Te yonantu yonantu yi rek lay nàmpal, waaye war na délégué nag wilaayatu pour kooku mën a nàmpal awliyaaw yi, ndax amuñu doole nàmp ci moom. Waaw, mu jël wilaayatu délégué ko Cheikh Tidiane. Ku nàmpati wilaayatu moo la ko nàmpal. Kooku nag, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Moo tax yi mu wax yépp du tiitar, dafay wane li am ak di sant Yàlla. Waaw, wolof nag su ko tuddee rek tiitaru, ndax wolof mbër lay am, du am sëriñ. Mbër, waaw, koo gis rek ma nga jël sëriñam dóor ca sëriñ ba ca des. Moo tax kenn du jëriñu, parce que ay mbër lañu am, amuñu ay sëriñ. Ku nekk am sa écurie rek, waaw, te boobu doxut nag. Waliyu Cheikh Tidiane ne duñu ànd ak moom, duñu ko liggéeyal, duñu ko xam lu dul pour benn cause, mooy jot ci sa borom subhanahu wa taala. Waaw, Yàlla la bind indi la ci planète bu lëndëm bile, ba pare nag ne la fexeel ba agsi. Xamoon nooy def, nga jàpp ci mbubu ku xam fa mu ne ci waxin, mu yóbbu la ba ca sa borom, ne la ah anta wa rabbuka. Waaw, waaye wolof mënul am sëriñ. Wolof dara ju rafet lay xool, wala askan, wala diwa ma neex, wala la muy wax moo ma neex, te yooyu yëpp xërëm la, yëpp xërëm la, yëpp. Waaw, dégg naa benn nit Yàlla Cheikh Ibrahima Niass mu ne fekkee yaa bind sa bopp, boo yeboo rek seet ku la neex rek muy sa sëriñ. Bu fekkee yaa bind sa bopp te amuloo benn xememteef ci àllaaxira, ne seetal ku la neex rek nga def ko sëriñ. Su dee Yàlla la bind nag, nga seet koo xam ne xam na nañoo yeggee ci sa borom, moo la ca raw, nga ànd ak moom. Yasxabu cheykhan, borom Ibnu Ashir, yasxabu cheykhan aarif al masalik yaqihi fi tariqihi al mahalik. Waaw, Cheikh Tidiane nee na boo àndoon ak qutubal aqtaabi te Yàlla yóbbuwul la, ne doo fa jëlee dara. Waaw, dara. Adduna bu la yóbboo ci sëriñ nga perte. Bu la dem aljanna sax yóbboo ci sëriñ nga perte. Yàlla rek na la yóbbu ci sëriñ. Waaw, illa li yabudullaha muxlisin. Na ngay def ba am lixlaas boobu, loolu la ñoo doyee sëriñ. Na ngay def ba sa nekk gi dootoo ko yëg, sa ñàkk gi dootoo ko yëg, amu Yàlla gi rek ngay yëg, loolu la ñoo doyee sëriñ. Sëriñ yëpp nag yonentu mooy seen sëriñ. Moo tax barke démb bi ñoo waxtaan ca Washington ak suñu mbokku Gambien yi, ñu doon waxtaanee the leadership qualities of Sayyidina Rasulullah. Mu mel na waxtaan woowu la ñuy continuer. Waaw, ndax ñëpp ko soxla tey, waaw, ñëpp ñoo ko soxla, parce que crise la bu métti bu àdduna am, mooy crise de leadership. Kilifa yëpp matatuñu ko, matatuñu ko, te ñi leen ci mënoon dimbale muy seen entourage ñoo leen gën a corrompu. Ba defee àdduna bu tukki lay doon. Waaw, bu la sa entourage dimbalewut nga al ko. Yonent bi gën a mat ci li Yàlla bind, nga xam ne soxlawul ku dul Yàlla, Yàlla ne ko na nga dimbali ko sa entourage. Xam nga njàngale la. Waaw, wa shawirhum fil amr. Kon nag ñu delluwaat ca moom. Point yi yuñ ci am rek ñu taxaw ci te jéem ko ci roy. Leadership nag firiwul ne yaa moom réew mi. Waaw, nit boo amul kenn koy yilif sax, Yàlla ngi la jox say membre, am lum la ca sant, seen kilifa nga. Yàlla ngi la jox sa jëmm, am lum la ca sant, ngay kilifaam. Soo identifié wul sa ruux ak leadership statut bi mu am, nga alku ba faw te doo defar lu sotti. Sa ruux bi Yàlla nëbbu ci sa jëmm, sa jëmm di kees.
Di tàgg, di couverture. Te Jean de La Fontaine moo doon wax ni bu leen xoolee book, bu leen xoolee téere la ko ëmb. Waaw, ŋaru duñ ca àtte téere, da nga koy ubbi nga liir ko. Waaye tey dinaa jënd weer yu rafet ma sol ko, dinaa jënd chemise ma sol ko, dinaa.